Kër Massar.
Kër Massar, Fat Bintou.
Est-ce que Fat Bintou la du?
Ci wolof, yaa ngi ci en direct télévision nationale, nga ñëw voté comme ñëpp. Nan nga gisee bésu tey bu njëkk bi ci vote bi?
Ana di ko rafetlu, di wax ni fii de ci cité gendarmerie gis nañ ni nit ñaa ngi génn. Bu ñu xoolee heure bi ak site centre bi nga xamante ne ñaari bureau la am, 800 électeurs ñoo ci nekk, waaye gis nañ ni matul 400 ñi nga xamante ne jot nañoo jël seen pièce d'identité. Kon bu ñu fi ñëwee fekk fi mbooloo mi, dañuy am yaakaar ni fii ak journée bi ñëpp ñi nga xamante ne jot nañoo retirer seen carte d'identité mën nañ voter, incha Allah. Di ñaan aussi vote boobu mu nekk loo xamante ne nekk favorable coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ne man maa koy diriger.
Tey ban appel à la paix ngay def?
Li ñuy wax rek mooy na ñëpp dal, quel que soit résultat bi, Sénégal lay gagné, commune Kër Massar Nord mooy gagné. Kon nañu respecté li nga xamante ne moom mooy génn ci urne yi. Candidat bu ci nekk def nga yow li nga mën, waaye nag ndam moom Yàlla rek a koy joxe. Kon ki Yàlla tudd rek jox ko ndam, ñun ñëpp nañu nangu rek jàppale kooku mu liggéey commune bi, ndax loolu rek a am solo.
Madame la ministre,
Suñu correspondante bi di Fat Bintou Konté dana ñëwaat ci kanam ak ñun ci yeneen ci xibaar. Ndongo Ka, allo Ndongo. Ça va, ci loo nekk? Yaa ngi ca Pikine Nord.
Waaw,